Tey le 1er septembre, alxames, di jëlu kontaan na parce que xam na ne weer bi dee na, kon poche bi léegi dara nekk ci. Moo tax tey mu ñëw defar rasta yi ba mu bien, ñëw toog esa yaa ngi xappi.
Man chaque jour maa ngi defar.
Non, yow fin du mois da ngay xappi, da ngay nangu ne fin du mois ngay xappi.
Man chaque jour may defar.
Da ngay defar.
Waaw, chaque jour may defar.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan chaque jour lundi ba vendredi 10h ba 11h en direct ci seen chaîne sunu Label TV, fi sunu chaîne sunu Label TV effectivement, ci seen émission Sunu Kaay. Mun ngeen ñu suivre ci canal 27 bu TNT, boo ci yokkee 10 comme ni ko DJ Lu di waxee mu jox la 37, donc ci 2 bi rek ngeen di yokk benn aussi mu nekk 37 ci TV d'Orange bi. Mun ngeen ñu suivre aussi via les réseaux sociaux en direct sur Facebook. Tey nag ñuy waxtaanee toujours semaine bi li nga xamante ne mooy xëyu ndaw yi, parce que kaala aussi fii Sénégal xale yi bëri nañ ñi yeewu nekk ci bopp koñ yi, naan benn café, tux benn cigarette, teg ataaya bi jëmale yaa xam ba saa yu fa dara fekkee foofu noonu.
Waxuma de, yaay wax.
Maay wax ba léegi.
Dama dugal de man. Man dama dugal ak benn jeune.
Voilà, donc ñu dalal
ci yoon bi yaa ñu yàq ci Ci kaa ci télé bi.
yaa ñuy kaa. Non, dañ leen di jàppale rek pour ça nguur gi bàyyi leen xel, xam ne tamit nous avons une population jeune et que il faut ñu gëstu leen tamit, loolu dafa bokk ci li nga xam te ne mooy priorité bi. Ñu dalaloon fi kii di Felwine, moom muy entrepreneuse nekk ci pâtisserie bi. Tey nag ñi dawal dalal ki nga xamante ne moom mooy Dev Noble. Xam naa tey moom dinañu wax moom Noble bi fu mu jógee ak lu tax mu tuddee boppam Dev Noble. Moom tamit mu def benn parcours quand même, après dinañu wax fan ak fan la jaar en tant que jeune ba jël décision yi, moom tamit day demal boppam, dafay voler de ses propres ailes. Balaa loolu di jëlu ma bàyyi ko mu nuyoo. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Comme ni ñu ko faral Waaw, comme li ñu faral di def rek.
Da nga koy ganale.
Loolu xam nga boobu moom c'est automatique, c'est obligatoire.
C'est obligatoire.
Bu ñëwee moom da nga koy jox.
Dañ koy ganale. Teranga sénégalaise. La teranga des cas. Teranga de sunu Label TV. Voilà, Dev, ñu bàyyi la nga nuyoo, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay sama yaay ji. Di nuyu di lu di nuyu ñëpp nu ñuy seetaan. Di leen wax kontaan naa trop ci invitation bi. Di leen bàyyi nag ñu jàll ci kanam. Question yi ñu mun ci tontu.
D'accord, DJ Lou.
Waaw, merci beaucoup Fatou, merci beaucoup téléspectateurs yi, di remercier Dev Noble, comme son nom indique, di ko remercier bu baax baax ci disponibilité bi.
Ku la ne moom daa noble nga naan comme son nom l'indique.
Waaw, mais boo ko gisee nga xam ni il est noble.
Ah bon, donc ci apparence bi nii rek ngay xamee ne dafa noble.
Waaw, mais waaw, bon, souvent quand les Français disent, le français souvent trompeuse, mais moi je confirme que ni moom il est noble.
Il est noble. D'accord.
Di ko remercier ci disponibilité bi ñëw wuy suñu invitation bi, di remercier suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers suñu Label TV, di leen jaajëfal bu baax, di kontaan ci yéen encore une fois.
D'accord, merci beaucoup. Ñu xam ne mën ngeen participer ci émission bi, wax seen xalaat au 88 628 73 00. Ñu ngi leen di xaar nag ci ligne bi ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy xëyu ndaw yi. Dev.
Sama yaay.
Dev, boo nee sama yaay nag danga may màgget loo tamit, j'ai 18 ans. Di jël wax si.
Ah man.
Ah, doo ci wax.
Man kay moom wax ma ci.
Ah d'accord, ba tey amul benn problème, mais voilà, Dev, ñu bàyyi di jëlu mu dem ci actualité bi, après ñu ñëw xuus ci li nga xamante ne moom mooy donc thème bi.
Merci beaucoup Fatou. Actualité bu tey mooy diggante artistes yi ak
Artistes yi yan?
Waaw, diggante wa artiste bi.
Kan ci?
Mu Jeeba. Mooy Jeeba, waaw.
Jeeba, waaw. Xale bi, xale yi. Xale yi, xale yi
jël. Xale, waaw, artistes yi, xale yi.
Xale yi jël nañ ko.
Jël nañu ko, waaw.
Voilà, moom lu mu def?
Diggante moom ak Karim Xrum Xax ak membre am, dañ ko porter plainte démb. Waaw, dañ ko porter plainte Jeeba. Li ñu ko porter plainte mooy que ni dafa génne benn single bu tudd Li ko saf xaw ma.
La mu saf.
La mu saf.
Kañ la ko génne?
Ça fait léegi 2, 3 mois.
Loolu yàgg na.
Waaw, yàgg na moom.
Donc quel est le problème?
Alors fa laay ñëw.
Luy cas bi?
Foofu laay ñëw sax. Cas bi boobu laay ñëw. Donc bu mu génnee il y a 2, 3 mois je crois bien. Après lu mu saf kenn du ko xam ak et cetera.
Ki ko macca ka xam.
Ki ko macca ka xam. Voilà, genre voilà, ok. Alors Karim Xrum Xax ak membre am dañoo révolté, porte ko plainte ne son bi, single bi yenniwul maanaa.
Ñun ay dëkk bi.
Ah, maanaam li may dégg ñu naan dafa am ay scène pornographique.
Scène Pornographique, alors que fii ay nous sommes des musulmans, 95 % yëpp ay jullit lañ. Donc genre clip vidéo, genre single yooyu noonu, ba pare nga vidéo clippé ko ak clip bi lu ak anam clip bi lu mu am ay anam dafa doy waar.
Ñoom ñoo ko wax.
Waaw, ñoom ñoo ko wax, c'est pas beau à regarder. Donc finalement.
Après 3 mois.
Porter plainte après 3 mois.
Avec des millions de vues.
Mais man li ma jaaxal mooy Karim Xrum Xax, man li ma ci attiré attention mooy, moi je crois que loolu ay buzz la, donc pour am ay buzz la rek. Waaw, Karim Xrum Xax moom pour mu am ay buzz la, parce que un artiste, Jeeba c'est un artiste. Woykat la. Moo bind soundam, arrangé ko, dem studio, fay borom studio bi, ñu produire soundam, mu génne. Il y a 2, 3 mois, mu am ay millions de vues. Il y a 2, 3 mois, yow tey nga taxaw di naan sound bi, single boobu noonu, clip boobu noonu dafa pornographique, et cetera, et cetera.
Léegi moi je vois que ni ko génnee, ñoom fi ñu nekkoon tout juste bi clip bi?
Ñu ngi, waaw, ñu ngi fii Sénégal, demuñu fenn, ñu demuñu fenn te ñu ngi koy dégg. Alors moi je vois que ni loolu ay buzz la. Dañu bëgg, waaw, pour ñu naan non, Karim Xrum Xax instant yi nii lu mu xeex nii dëgg la, et cetera. Baax na, amul problème, mais il y a certaines choses là on ne cause pas. Un artiste, c'est un artiste, c'est un porteur de voix. Lu mu sentir la koy. Léegi yow ku fa gis sa bopp nga ne ni lii pornographique la, li sa xel bu fa demee ci pornographique, yow loolu la ko yow la concerné. Mais moom bu mu génnee single bi, bu mu ko bindee, dem studio produire ko, moom xalaatu woon loolu foofu noonu. Donc il faut qu'on
Ça veut dire ku nekk daal yaay xalaatee sa sens.
Il faut qu'on respecte les artistes aussi, c'est important.
Mais man j'ai une question. Su fekkante ne Jeeba, parce que j'ai regardé le clip et là bu dee ay scène pornographique dañuy wax ne moom la ñu wane ci clip bi, ba tax ñoom ñu jóg ne dañuy dem porter ji plainte, man je me dis que y a des séries yoo xamante ne fii nii ñu ngi koy teg.
Ñu koy daw. Ñu ngi daw, waaw.
Voilà, tu as foofu noonu def des scènes yoo xamante ne, je suis désolée, je pense que bu ñu waree porter plainte, ñooñu la ñu war a porter plainte. À mon avis, c'est une question, yow en tant que jeune.
Waaw, moom laay wax rek, comme ni nga ko waxee noonu. Si jeune bi laay commencé, parce que Sénégal toll nañ benn période boo xam ne y a des critiques yu ñuy critiques amatul sens.
Amatul sens.
Adduna bi mooy dox, te adduna bi suy dox dañuy dox ànd ak moom. Jeeba c'est un jeune. Mi ngi liggéey te mi ngi prouvé tamit loo xam ne tey mi ngi yóbbu suñu drapeau ci kaw. Te lu muy def noonu ci nombre de vues bu muy indi en vue YouTube. Tey loolu pour man dañ ko war a rafetlu, pas ñu koy salteel wala ñu jéem indi ay question de yoo xam ne ay porte plainte amul sens. Mi ngi def ay résultats yoo xam ne ci clipam mi ñëpp bëgg nañ ko. Kon amul sens, dañ koy bàyyi mu liggéey, jeune la, dañ koy jàppale, pousser ko mu dem sa kanam. Pour man amul benn li ñuy indi noonu débat yooyu dañuy kon nu ko waxee rek, buzz lañ siy bëgg. Mais booy bi mi ngi liggéey, mi ngi def ay
Et surtout que dafa war a dafa nekk di préparer tournée.
Man li ma jaaxal mooy Karim nee ne daf ko porter plainte, ne booy bi dina wax lan mooy lu mu saf. Alors waaw, nee na dina ko wax. Léegi moi je vois que ni Jeeba bu demee devant le juge, juge bi laajte ko lan mooy lu mu saf, mu ne ko musique, sama musique mooy saf. Après lu mu ci moom?
En tout cas, la mu saf ki ko mbàcc ka xam, on c'est un proverbe wolof boo xamante ne yàgg naa di ko dégg depuis qu'on est toute jeune. Dañuy wax ne la mu saf ki ko mbàcc ka xam. Donc je vois pas
lan pas d'inconvénient de ça. Dañu bëgg ay buzz rek. Dañu bëgg ay buzz rek. Karim Xrum Xax, continuer sa mission, nga bàyyi artistes yi. Yow rappeur nga, yow rappeur nga, yow rappeur nga. Yow message bi nga daan lancé, message bi nga doon lancé, ku ko ñi nga doon clash ak ñi nga doon jëfanteel, ñoom bu ñu la porter plainte, am nañu droit porter plainte. Est-ce que def nañu ko? Mosuñu ko porter plainte. Et pourtant moom dafa doon lancé ay message yoo xamante ne ànd ak ay xadar, ànd ak ay wax yoo xamante
Man maa ko lancé benn mission, man maa ko sant benn mission, na bàyyi Jeeba te mu dem ci li nga xamante ne mooy série yi.
Activiste. Voilà, activiste moom.
Maanaam série yi, yenn série yi, yenn scènes yi ñuy wane ci série yi, vraiment, même s'ils disent que ni dañuy retracer li nga xamante ne moom mooy xew ci biir Sénégal bi, mais je pense que y a des choses yoo xamante ne ñoom bu ñu demee bay critiquer Jeeba, dañ dem ci ñooñu ñu porter leen.
Waxoon na ci moom sax, waxoon na ci, mais amul suite après ba léegi moom.
Waaw, kon léegi na bàyyi Jeeba tout tranquillement, parce que sinon xale yi dañuy jóg ah.
Faut arrêter.
Way ko di xale yu jigéen ñi moom, xale yu jigéen ñaa ko bëgg moom.
Non, xale jigéen yoo ko bëggal seen bopp. Ah, kon nag nañ ko bàyyi, parce que bu jigéen ñi
Jeeba tamit war nañu wax ak moom tamit. Moom Sawnam yëpp ay mbëggeel la.
La lay wax ak Jeeba? Ah waaw, mbëggeel.
Sawnam yëpp ay mbëggeel la.
Mais moo gën violence.
Il faut nga ñëw tamit si culture bi, si société bi.
moom Non, actuellement c'est un jeune, il vit sa jeunesse, la jeunesse va avec l'amour, il chante l'amour, moo gën chanter violence wala autre, voilà.
Ku bàyyi si mën-mën nga weedi.
Waaw.
Lu mu mën.
Na fa yegg.
Na fa yegg bu jeex.
Kon mi ngi koy way, ñëpp a ngi bëgg.
Moom fa la gën a sentir nag, si mbëggeel la gën a sentir nag.
D'accord, am nga beneen actualité wala bàyyi ñu bëggante rek?
Waaw, beneen actualité booy mooy bu ñaaxarañ. Ñaaxarañ bu Ñaaxarañ mooy snapper bi, snapper Wally Ballago Seck, snapper président Macky Sall.
Kii ñaaxarañ moom? Day lan lay def? Day snap.
Day snap, waaw. Temps yi dañuy gis ni de.
Mooy snapper du peuple.
Mooy snapper du peuple. Lu mu def moom tamit?
Dañuy gis ne dafa génne benn resto, benn paa moo fa nekk di dal si kawam, donc.
Paa bi lu mu def?
Benn paa nee ne boo nekkee jeune, defoo li nga war a def, bu màggee di nga def li nga warul def. Tu vois, donc di ko dal, mais après dafa.
Bon, d'accord, ok, man j'ai une question, on parle de l'emploi de toute façon. Ok, moom nee na dafay xas paa bi.
Waaw.
Parce que jeunesse am peut-être da ko raté. Léegi man damaa bëgg ngeen wax ma métier snapper ndax dafa am wala métier tiktoker dafa am. C'est une question quoi, on parle de l'emploi, donc on aimerait bien que les jeunes puissent savoir ndax loolu métier la, ndax da ngay am formation boo xam te ne yow war nga ko jël comme métier en tant que jeune. On parle de l'emploi des jeunes, donc moi j'aimerais bien savoir ndax loolu métier la.
Ok, bàyyi ma terminer foofu lu moo sax, mais après dafa génn waat, lancé waat ne day jégalu. Moom nee wolof bi déggul wolof, déggul wolof, donc moo tax bu muy waxee loolu, il ne s'en rend compte même pas que lu muy wax noonu, donc dafay jënne mu excuser pas bi di ko.
Xam nga lu ma neex Da ngay wax lu la saf.
Sénégalais yi tamit. Waaw, après nga ñëw.
Xëy suba teel gi ne baal leen ma.
Mais ñang après on va dinaa ko woo man, dinaa ko invité ko fii.
Fii nii ci kaay yi.
Waaw, suñu kaay yi fii. Ah mais Ah mais dañuy
Pour lan? Non, man duma, non, écoute, man cas yi c'est pour que ñu wax ci li nga xamante ne cas yu soxal la jeunesse, la société, ñu débattre ci, wut ci ay solutions. Mais une personne qui dénigre une autre personne, man genre cas yooyu soxlawu ma ko sama plateau, qu'on se dise la vérité. Parce que bu demee bay xas paa bi, kii di dem di daan dooleem, sàccul, agressé wul, jaayul drogue ni rien du tout, il fait un métier. Et c'est un métier boo xamante ne da ngay dem ñu former la, nga am sa diplôme, nga génn ñu recruter la. Moom amul diplôme de. Mosuma dégg mu am diplôme. Mais tey jii leer na ma ni pas boobu buñ ko laajoon diplôme, mu génnee diplôme formation am teg. Est-ce que tu vois? Donc pourquoi yow ngay xas métier jàmbur bi, naan ko ay sa jeunesse boo lii nii? Moom, qu'est-ce qu'il a fait de sa jeunesse?
Alors que yow snapper nga.
Day snap.
Léegi snapper moom bi nga naan.
Non, il faut ñu wax ma ndax loolu
métier la. Moo tax ma ne la ñu faut moom il faut moom moo ko leeral bu dee snapper métier la.
Il faut qu'ils arrêtent, il faut qu'ils arrêtent, mais je dis que c'est toujours Waaw, bon, d'accord, même bu dee snapper ou président wala snapper ou Wally Seck ou autre, c'est pas un métier.
président la de. Dafa naar yi ñoo ko recruter. Instant Dubaï naar yi ñoo ko recruter.
Muy
naar yi contre signé contrat naar yi di snipe. Donc
j'espère que du def Dubaï porte à porte yi, gis nañ ko fii. Donc ah, Dubaï nga wax, je suis désolée hein. Et voilà, de toutes les façons, je suis désolée, c'est une question que je me pose. Moi je le juge pas, mais il a son métier, c'est un snapper. Na bàyyi ñi nga xamante ne aussi dañoo nekk ci seen métier di daan seen doole, mu bàyyi leen foofu ñoom tamit ñu daan seen doole. Amul pour juger kenn, mu juger kenn, ku nekk ak sa, il n'y a pas de sot métier tant que c'est dafa dagan nga gagner sa vie. Est-ce que tu vois? Njuuj njaajoo ko ñaanoo te je moom c'est moom ñaan moom mën na ko, xëy na looluy métier am.
Kan?
Ñaan, man li ma ko gis yëpp day ñaan.
Ah, mën na nekk man de.
Voilà, donc mu nekkoon li nga xamante ne mooy actualité bi leen indiloon ci kaay yi. Tey ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne mooy emploi des jeunes, donc le parcours de Dev mu nekk tey suñu plateau. Balaa ñuy gën a xuus nag ci li nga xamante ne mooy sujet bi, ñu dem seeti suñu page publicitaire, dellu si waat si plateau bi.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Mbokk yi seetaan seen télévision suñu Label TV, man la Alioune Guèye, ma leen di jox dig daje seen émission bu bees tàq bu ñu dajji ci paquet, muy Jotaay ndaw ñi. Jotaay ndaw ñi nag, yéen ndaw ñi yéen a ko moom. Ñu na si waxtaane pàcc yu am solo yu soxal réew mi. Jotaay ndaw yi, mbokk yi, fii lay xewee ci suñu Label TV, ci xolu Sénégal.
Jilsaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, seen waxtaanu diine bu 6 waxtu jotee ci suba ci sunu Label TV.
Mbokk yi, seen émission ngoog di Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad yi.
Sallallahu alayhi wa sallam, di leen ko bàyyiloo xel yéen ñëpp, rawatina soppe yi, waaye rawatina yéen ñi janoog ñun ci sunu Label TV, nga xam moo nekk ci xolu tabarfakalla sénégalais yi. Ñaan sunu boroom nekk ci xolu réew mi, ñaan sunu boroom Yàlla saxal ko ci réew mi. Ñaan nag Yàlla yéen ñëpp ngeen bàyyi nu xel ci seen émission bii di Jilsatu Nabi, ñu koy ànd ak yéen fii ci sunu Label TV, nga xam ni mooy xolu Sénégal.
Mooy xolu Sénégal, moo nekk ci xolu sénégalais yi. Tey ñu nekk seen plateau Sunu Kaay, ma ànd ceeg DJ Lou ak Dave le Noble. Tey mu ñuy wax lan mooy parcours am ba mu donc jeexalee li nga xamante ne moom mooy entrepreneuriat. Comme je le dis rek, l'emploi des jeunes cas la ci fii nii au niveau du Sénégal. Qu'est-ce que t'en penses, Dave, en tant que jeune?
Waaw, parce que mun naa ne ab am réew. Bu may ñëkkee rek mooy am réew. Ndaw moo koy doxal.
Te ndaw yi bëri nañ fi.
Te ndaw yu bëri nañ fi.
Plus de la moitié de la population.
Waaye xaaj bi yëpp nag mun naa ne ñu ngi liggéey. Ñu ngi am, parce que soo xoolee ak jamono nu mu tolloon Sénégal ak léegi, changement bëri na. Ndaw yi ñu ngi yeewu. Ñu ngi ut liggéey, ñu ngi góorgóorlu.
Da ngeen bàyyi bopp koñ yi.
Bàyyi, waaw, wàññeeku na trop.
Wàññeeku na bopp koñ yi.
Waaw, loolu moom koo xool xam ne wàññeeku na bu baax a baax a baax. Te loolu ñu ngi koy rafetlu nag. Ndax tey jeune Sénégal suba ñoo koy téye. Ñoo koy jëmal kanam, ñoo ko mën avancer loolu. Que ñun suñu njiit dañuy wan rek yoon. Te lu ñu wan lu bon, ñun xam nañ ko, lu baax xam nañ ko. Te si lañ war a mën a góorgóorlu, gën a mën a yokk liggéey, gën a mën a jëmal suñu réew kanam. Kenn ku si ne tamit am na tamit lu la war say waajur. Nga war a mën a jàpp, góorgóorlu pour mën a avancer sa àdduna.
Léegi yow tey jii boo nee xëyu, maanaam bopp koñ yi ngeen doon toog wàññeeku na, à ton avis lan moo waral tey wàññeeku bi?
Waaw, soo xoolee nag wàññeeku bi, soo xoolee ba si xool ba si biir, dëkk bi moo metti. Te dëkk bi su mettee, yow sa bopp yow war nga xam ne tey juma ñaan yaay, juma ñaan papa. Même tey da nga doon toog sax kër, ñu yónni la, ñu may la xaalis. Wala tey sa papa wàcc des fois ne la indi naa liñ sërite.
Mbaa du yooyu amatul?
Te yooyu yëpp gisatoo ko. Kenn amatoo ku lay may. Amatoo kenn koo xam ne tey war nga mën a yaakaar si moom, dem tàllal ko loxo moom el. Te loolu soo ko amul rek, kon xam nga ne tey soo kee am nga jom, góor nga nekk, am nga jom wala jigéen sax, yow yaay ñafal sa bopp ne xaaral ma dem uti liggéey. Même sooy jàng école, gis nañ fi ay ñoo xam ne tey dañuy jàng école, seen benn l'instant bu ñuy wàcc dañ ko dem uti liggéey, métier. Te loolu tey du lenn loo xam ne tey jom bi nekk si yow. Xam na ne kenn mënut la may, yow yaay dem ñafel sa bopp, dem utal sa bopp métier. Waaw, te loolu noonu tey soo xoolee jeunes yu bëri, loolu moo tax ñu gën leen pousser di dem utal seen bopp, di liggéey ay journée, ñoo xam ne ñooy créer seen emploi bopp. Puis jeunes yu bëri bëgg nañu liggéey, mais dëkk baa metti.
Dëkk bi amul liggéey.
Dëkk baa amul liggéey, ndax kuy xëy dem liggéey, wàcc ñëw indiwul dara, kon xam nga ne kooku tey bëgg na liggéey, bëgg na am. Mais dëkk baa xaw a metti, moo tax tey toogaayu mbedd yu bëri gisatoo ko.
Maanaam xale yi conscient nañu ne dañoo war a dem utalil seen bopp. D'accord, léegi mais day baax quand même ñu laaj yow lan mooy sa formation de base. Def nga école?
Waaw, jàng naa.
Ba ban niveau?
Jàng naa ba seconde.
Seconde.
Waaw.
Nga bàyyi.
Ma bàyyi.
D'accord, mooy sa formation académique. Après yow yaa financé sa bopp sa formation professionnelle, wala est-ce que da nga def formation professionnelle, wala c'est quelque chose da nga ner yeewu rek ne xaaral man ma dem daani sama doole ci secteur bi?
Maanaam fan nga jaar ba tey nga am sa propre entreprise?
Waaw, parce que am na lu ñu naan ndaw da ngay am éducation, da ngay am yar, suuf si suuf la. Di nuyu sama yaay bu baax ak sama papa.
Ñu ngi koy nuyu ñun ñëpp.
Waaw.
Ñun équipe K bi yëpp.
Waaw, parce que soo dégloo waxu waajur, yàgg yàgg sa kaw ngay jëm. Te man damay sant sama yaay, ba ma jàngee ba tey man maa toog ne damay bàyyi. Te li ko waral problème familial la ak xëy na rakk yi nekk ci ginnaaw. Te ba ma ko bàyyee, moom it seetaanu ma. Jël na kàddam ne ma diw, mu ne ma naan, mu ne ma dama ngay uti liggéey. Man ko amul problème. Même ba may jàng, chaque vacance damay liggéey.
Da ngay liggéey.
Ba ma si bàyyee Vacances scolaires damay dem liggéey.
Vacances scolaires yi. Yan liggéey nga doon liggéey par exemple?
Man liggéey naa ma carreleur.
Carreleur.
Liggéey naa tailleur.
Tailleur.
Liggéey naa peinture.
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 Peinture mur wala art?
Oto.
Peinture oto.
Waaw, moto yeeg yëpp liggéey naa ko si période vacances. Tey ba ma si pare.
Nee nga Peinture moto, auto. Carreleur.
Carreleur.
Tailleur.
Tailleur.
Mais ñetti métiers yooyu benn bokk ci ak sa morom.
Manœuvre quoi, juste manœuvre quoi, manœuvre quoi.
Benn bokk parce que chaque année damay am envie dem liggéey lii, dem liggéey ko boobu, parce que dama doon jàng, élève laa. Waaw,
Maanaam lu am rek loolu nga doon jël.
Loolu laa doon def. Des fois damay jékki-jékki école tëj, mu ngi sama benn grand ne ma, mënoo kaay ànd liggéey, mënuma kaañ dem. Ma liggéey. Noonu laa doon def. Ak tamit alxuraan, mun naa ne balaa ma doon màgg benn âge bi, chaque année lañ doon ñun école su tëjee suñu yaay ñu doon yóbbu ñu dem jàngi alxuraan.
Ngeen jàngi alxuraan.
Waaw, parce que ba ñu majeur yi la ñuy doog a bàyyi jàng alxuraan ji dem liggéey. Kon boobaa suñuy waajur daal lañ doon déglu. Ñuy teg ba tey ñuy nekk nii, ñoo ñuy jàppale, ñoo ñuy doole. Ba ñu paree foofu ba ma bàyyi
Waaw, mais Dave, balaa ngay jàll, tailleur, carreleur, peinture, ok, est-ce que tamit du li nga doon dem di liggéey di am tuuti weccet moom moo la motiver à ce que nga ne xaar ma bàyyi jàng? Parce que des fois dañ koy wax, xale bu tàmmee xaalis, après di jëlul bu demee danaan ah gaxaaw, bàyyi ma bàyyi jàng bi jàpp ci kii parce que maa ngi ciy am tuuti weccet.
Non, foofu amu wecc am fa. Boobu dañ doon jàngi métier. Bañ a tamit toog si koñ bi di taxawaalu.
Di taxawaalu.
Suñu waajur loolu lañ doon wax. Parce que ñun fi ñu doon liggéey, dañuy liggéey pour xam. Pour xëy na
Wuti expérience, wuti compétence.
Kenn xamul suba.
Pour bañ toog ci bopp koñ bi di fa def ay ñaawteef daal.
Amul woon xaalis, ñun dañ doon liggéey ñëw.
Mais daan nañ leen jox tuuti weccet.
Waaw, mandat bi da ngay ñëw sax des fois da nga koy bokk ak maire bi wala nga jox ko maire bi mu dajale loxo pour scolaire yi yooyu noonu. Moom lañ doon def, waaw. Amuñu woon objectif boobu dañ leen tiitaloon quoi ñun pour man. Ñun école lañ doon, école la nga doon ëpp xaalis que vacances.
Que vacances, parce que école nañ la jox goûter, dañ la jox transport, ngay kulo kulo di dajale. Genre di jëlu yi noonu lañ doon def.
Moom ngay dajale yéen nii. Mais ñun moom amuñu woon problème mu xaalis quoi si période boobu pour man. Waaw, parce que suñu parcours ñun mun naa ne xaalis bi ñun gisaguñ ko léegi. Man li may wax chaque jour, jamono jii nii ndaw buy liggéey, mënoo liggéey léegi am xaalis. Utal nit ñi. Soo wutee nit ñi ñàkkoo dara. Man dama koy chaque jour am li may liggéey yëpp, li ma dajale liggéey tey nii, su ma ko toogee ci ko wax, dañ naan ay kii di am yor na xaalis, soxla ma xaalis. Man nit ñi laa soxla. Dama chaque jour suba incha allahu rabi man damay doon milliardaire, te milliardaire boobu si nit ñi lay jaar. Parce que damaa gëm sama bopp, li may liggéey defuma si dara luy ñaaw. Te lu ñaaw loolu tey xam ne nga jël teg ko fee, suba moo lay njëriñ. Parce que nit ñi soo leen wanee lu baax, suba dañ lay wan lu baax.
Maanaam da ngay liggéey honnêtement.
Kese.
Voilà, c'est important.
C'est important.
Donc c'est important. Di jël.
Waaw, bi man li ma ko bëgg laaj mooy jeunes yu
Yow moom daa mel ni da ngaa fan Dave quand même.
Non, sama joo la.
Sa joo la, kon baax na.
C'est-à-dire moom jeune la tey. Tey liggéey na ba tey, alhamdulilah, am na entreprise boppam, même donte sax Eggul fu mu war a egg.
Day door. Waaw, day door.
Waaw, mais bu ko sañoon na egg fu entreprise yëpp egg.
Comme li ñuy wax rek, yoonu ndaw du gaaw.
Alors fu nga nekk si koñ bi, am nga ay jeunes, am nga fa ay xarit, am nga fa yoo xamante ne ay àndandoo lañ yoo xamante ne vous êtes au même pied d'égalité, maanaam ñoom tamit yaa leen gis ñu ngi toog, xëyuñu gontuñu. Est-ce que yaa ngi am waxtaan ak ñoom di leen motiver ñu jël ci yow repère?
Waaw, man nag kon nu mu ko waxee rek, sama entourage, man ay jàmbaar ñoo fa ne. Parce que fi ma nekk man mën naa ne team la, noble bi ngay wax ne moom ba may bi ngeen di dégg.
Noble bi team.
Team la, groupe la. Groupe la boo xam ne tey chaque jour dañuy créer, chaque jour dañuy nekk si wàllum liggéey lu ñuy jëmalee kanam. Maa ngi nuy Alpha. Mooy sama sunu affiche bi nga gis noonu. Mooy infographe bi.
Waaw, infographe la.
Ñoom ñëpp, ñoom Gabriel, ñoom Alpha, ñoom MK, ñoom ñëpp tey ñooy ànd di liggéey. Tey ñu may àndal, kenn ku si ne ku xool sa morom da lay motiver. Parce que caaxaan taxuñu jóg. Kenn ku si ne sa côté fi nga ne yaa ngi fay liggéey.
Mais yaay Mais yaay
Mécanicien bi.
Maanaam am ngeen Am ngeen seen benn objectif.
PDG kon.
Am nañ objectif.
Mais yaay PDG.
Waaw, maay PDG bi, mais moom laa la wax tey.
Loolu Du dañ, waaw.
Loolu du dañ, moo tax ma ne la même tey lu ma nekk PDG, keneen ku ñëwoon toog fii, mécanicien bi soo ko invité woon, su waxee nga xam ne ñun caaxaan taxu ñoo jóg. Liggéey moo ñu tax a jóg. Ba si beneen groupe bu ñu bokk muy consensus. Boobu tamit c'est des jeunes boo xam ne tey benn association la. Ñun tamit ñu ngi seen koñ. Ñoom tamit liggéey lañ xam. Ku si yeewu da nga doon da ngay xëy dem liggéey. Dañu nekkoon si koñ bi, dañu doon yeewu toog. Mais am y a des choses yoo xam ne am na fu mu toll, temps amatul, dañuy liggéey. Te ku
Maanaam da ngeen dem ba conscient ne toog ci bopp koñ yi moom fayul.
Consensus.
Waaw, ngeen
Waxtaan la, dañ doon waxtaan. Waxtaan boobu mooy ñu njëriñ ba tey fu ñu toll. Noble bi fu mu jógee, soo leen ma posé question dinaa leen ko wax.
Posé nañ la ko ba pare kay, waxal.
Waaw, parce que c'est noble bi dañoo nekk woon noble. Menless Team la woon. Menless Team, c'est les jeunes yoo xam ne dañu doon jël pour tëggee événement soirée yeeg Des choses yoo xam ne si lañ nekkoon, affaire caaxaan.
Di happy quoi.
Happy. Mais ba ñu demee, y a des choses yoo xam ne ay xeex moo fay am, ay problèmes yu dul jeex.
Violence bi, waaw.
Violence bi bëri, soirée yi, xeex yeeg yooyu. Après ñoo reculer, toog ne pourquoi pas mënuñu trouver benn terrain d'entente boo xam ne ñun dañuy toog dem, soit ñu dem resto wala toog suñu kër yi di liggéey, ñëw wàcc. Par la suite ñu ne dañuy créer benn tur. Ñu ne tur bi lan lañ koy créer? Gars yi naan Noble Team, gars yi façon tur bu ne wax ko quoi. Ma ne leen non, non, bu ñu def ay Noble Team, nañ def Je suis noble. Te Je suis noble boobu, c'est-à-dire mooy yow sa bopp yaay doon noble sa bopp avant tout.
Avant tout.
Ñu doog a créer team.
Maanaam gëm sa bopp.
Gëmal sa bopp. Noble du xaalis, du yére, du sañse, du loo xam Du apparence boo xam ne, mais sa biir xol bi la.
Du apparence.
Sa biir xol bi mooy say jëfin. Xam nan nga war a def si lu baax. Mosoo gis noble buy agressé. Mosoo gis noble buy wagajaar, déedéet. Noble da ngay doon noble même soo pauvre. Man dama naan man pauvre laa, mais noble laa.
Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi sant Yàlla.
Mais gis nañ tamit jeunes yu bari tey dañu naan dëkk bi dafa metti, état bi deful dara, état bi de. Est-ce qu'il n'est pas temps aussi ñu bañ a focaliser ci état bi, nañu góorgóorlu suñu bopp, maanaam ñu ñefee suñu bopp, bañ a focaliser ci état, parce que état mënul def li yëpp. Bu ñu jeunes yi bëri bëri, jeunes yi nekk Sénégal fii yëpp, bu ñu bëgg focaliser ci l'état, état deful dara, état deful nii, état deful nii, di leen xas, est-ce que du perte suñu temps aussi? Li ñu war a def duñ dañu tardé di ko def.
Waaw, gis nga, xam nga sànq wax ngeen ko, man awma métier bu may xaar. Li may liggéey yëpp, damay defar tableau, damay defar t-shirt, damay jaay dàll jigéen, damay jaay dàllu góor, damay jaay sac.
Maanaam businessman nga.
Businessman laa. Li may defar yooyu yëpp, xaaruma si état, xaaruma si dara. Man maay fay ak sama bopp. Sama chambre, man maay fayal sama bopp. Li may jox keneen ak
Mais yow sa xaalisu départ. Sa xaalisu départ.
Départ.
Foo ko jëlee?
Foofu mooy am solo na.
Fan nga ko jëlee?
Fond bi, fond bi. Parce que yu bëri problème jeunes yu bëri Voilà, jeunes yu bëri si problème boobu la ñu nekk nii tey, fond bi pour dajale ba nga am quelque somme.
Ak ñaata nga démarré? loolu tamit dafay baax nga
Xam nga, ñu bëri dañ jàpp ne liggéey xaalis la. Ñu bëri.
Xaalis la.
Dañ jàpp non, liggéey ju xaalis.
Ah, def na.
Non, liggéey, xam nga dama liggéey ju xaalis.
Def nag, def nag.
Liggéey ju xaalis. Ba ngay dem ñu lay jàngal métier mécanicien, da ngaa joxe xaalis?
Déedéet.
Joxe ko xaalis.
Xam-xam.
Man ba may dem di ñu may jàngal série infographique, jànguma xaalis.
Loolu xam-xam la.
Waaw, xam-xam la.
Waaw.
Te si xam-xam boobu noonu, man si la sama patron bàyyi ma, maa ngi koy nuyu, Alioune Touré, si la ma bàyyee place bi dem tukki. Bàyyi ma fa xaalis, place la ma fa bàyyi. May liggéey si place bi. Ba place bi tey ni ma koy tëjee, dem nekk fii ne parce que fay mois bi dafa metti. Kenn joxuma de. Ba léegi laa la wax, may liggéey sama bopp. Di liggéey sama bopp, ñu may commandé ay t-shirt, may dajale, di dajale, di dajale.
Ay benn fii, ñaar fii.
Ñaar fii.
Ngay dajale xaalis boobu.
Waaw, tey financement bi may wax tey buñ ma jox, c'est pas que damaa ñëw dugg rek jox ma ko, déedéet. Dama liggéey. Dama liggéey ba ñu jox ma ko. Tey jeunes yi léegi dañoo bëgg liggéey tey, am xaalis tey.
Tey.
Ah waaw, loolu moom suñu problème la.
Mais loolu am na parce que Parce que dañuy naan financement, il faut ñu am financement pour doog a liggéey.
Ne ko loolu moom problème mu jeune la moom.
Mais ku la jox 1 million, forcément da nga war a am 2 millions wala am 1 million 500. Parce que foofu nga ko teg moo tax. Mën nañ la jox 1 million, 1 million yi dem. Amoo revient. Ñoom jàpp nañ daanu nañ. Du daanu. 1 million yi soo ko dugalee fu nga war a dugal, war nga liggéey tey. Pour man war nga mun a conscient ne force dafa war a ñëw. Dafa war a ñëw boobu, un jour viendra, liggéeyal. Day ñëw, incha Allah rabbi. Man sama yaay ba may jox xaalis pour ma liggéey, ba tey nii laa la wax, delloo gu ma ko. Te man dama jàpp ne dinaa ko delloo, incha Allah rabbi.
Mais est-ce que team Noblesse bi, yéen ñëpp da ngeen gis, yéen a ngi gis seen bopp si biir team bi?
Waaw, ñu ngi siy sant suñu bopp.
Fu waaye fu nga jàpp da ngay gis, da nga fay gis sa bopp.
Ñu ngi siy sant suñu bopp bu baax, parce que sant suñu bopp bi, fu ma koy waxee mooy kenn ku si ne li ngay liggéey, yow sa métier, yaa ngi siy avancé, yaa ngi siy avancé bu baax. Avancé bu baax mooy mentalement. Tey soo xoolee sa moroom rek, di nga xam ne kii yéen a yéen, même si yow tey moom soo ko mënul sax, di nga ko jàppale mu teg mu pousse tànk. Dañuy jàppalante.
Xaalis seetaan la ak ak gaaw ak gaaw tas diggante.
Non, Non, ñun dañuy jàppale.
Ak gaaw tas diggante.
Non, xaalis
Waaw, dañ koy wax nag moom, nee nañ xaalis moom seytaane la moom.
Parce que Yàlla mooy boole nit. Ñun suñu groupe, dama naan Yàlla moo ñuy boole. Woowuñu kenn mu ñëw, newuñu diw ñëw. Man ba may ibbi sama atelier, daa may booyam dañuy ñëw toog, duñu fréquenté. Après man maay mujjee ñëw ne leen fa kaay liggéey. Di leen woon ñuy liggéey, di leen liggéey. Tey am na ñoom nañ ñu ngi seen yoonu bopp, ñu ngi liggéey. Mais ba léegi si noor bi la ñu bokk. Du ñu réunion, du ñu toog di réunion, déedéet.
Mais kenn ku si ne fi nga toog xam nga ne tey man Noble moo ma formé.
Lii moo ma war.
Noble bi lii moo ma war si ñoom, parce que ba may ñëw si ñoom ñàkk fayda amu fa. Liggéey moo ñu war, ñun liggéey rek la ñu xam. Liggéey, wàcc, tëdd nelaw, nekk si yeneen dimension yoo xam ne lu baax.
Ci lu baax rek.
Si lu baax rek.
De temps en temps du ngeen jàdd.
Non, jàdd yi yaa ma gën a xam, yu ndaw la rek yoo xam ne mënul ñàkk si jeunesse.
Mënul ñàkk daal.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Mais lu foofu daal la xam ne Noble moom, ñun dañuy jàppale suñu biir.
D'accord, c'est important, solidarité boobu. Culture boobu noonu muy solidarité dafa bokk ci valeur sénégalaise yi, mais dañu gis ne nag mooy jàppalante bi léegi dafa xaw a rare, parce que bopp sa bopp bi daal ak def du ma raw, xam nga di jëloo du ma raw. Voilà, des fois aussi yooyu dafay nekk problème ci biir société bi, surtout ci jeunesse bi, ah. Parce que da ngeen di nekk, maanaam da ngeen jiital concurrence bi.
Waaw, non, concurrence foog mu am.
Waaw, mais loyal. Na loyal.
Moom laa la wax, c'est que yéen a jàmm. Yéen a jàmm dafa neex sa morom. Man damay concurrence yow, mais dama la yéen a jàmm. Parce que concurrence fu mu amee rek, avancement day am. Man tey su ma leeree ne ki ma nekkal day defar tiset, ma defar tiset. Mais moo may gën a jarle. Dinaa xool nan laay def ba gën ko jarle. Te du ma ko liggéey, du ma ko yéene bul bon. Te damay avancer si liggéey boo xam ne tey da nga ciy teg si yoon.
Moom day mu avancé.
Moom mu avancé. Mooy concurrence dafa am. Te concurrence Dafa baax si environnement jeunesse ñun.
Te dafa baax sax moom.
Man tey du ma ne du ma ne awma concurrence.
Dalay yokk
Mais damay bàyyi xel tey yenn critiques yi. Damay bàyyi yenn critiques yi bu baax pour moom moo may jëm la kanam quoi. Parce que am ndaw boo gis moom, am na benn yoon boo xam ne ñu ñii bëgguñu la, ñii bëgg nañ la. Waaw, tey si loolu noonu soo si bàyyi xel chaque jour da ngay avancer. Te ñun Noble moom, wax dëgg Yàlla, dañuy wax si ñun. Mais chaque jour dañ si bàyyi xel.
Mais am na ku ma wax seen liggéey dafa cher, te ak dëkk bi fu mu metti nii.
Ban liggéey la?
Non, seen liggéey dafa cher que graphique boo leen laajtee.
Ah, sérigraphie bi.
Sérigraphie bu leen laajtee somme bu ñu lay proposé.
Pour t-shirt nii.
Pour t-shirt yi, te ñoom benn slogan la ñu am.
Waaw.
Ñoom benn waa ji bi dafa ma ne benn slogan la ma: à prendre ou à laisser. Te loolu moom amul sa négociation.
Boobu lañ lay may.
Amoo bu ñu la bu ñu la non, mais bu ñu ko waxee, may ma daanal foofu, bu ñu ko waxee ne ko ñu ne ko ñu saa ñu dañuy liggéey.
Def xanaa du ngeen joobee
Lu ñuy def dañ ko mun te professionnel. À prendre ou à laisser.
Amul négociation.
Amul négociation. Mais def loolu métti na de.
Mais liggéey bu, waaw, liggéey bu amul jaay bu amul waxaale tamit dina métti de.
Ak fu réew mi toll.
DJ Lou, merci beaucoup fi nga ñëw noonu. Gis nga communication. Wax lu jara sàmm la. Lu jara dem jàng la. Gis nga client. Client soo munee waxtaan ak moom, jënd nga ko.
Accueil beeg.
Waaw, gis nga li nga wax ni tey démb rek am na benn ki ma woo pour commander ko benn affaire. Dafa ma tontu tontu boo xam ne man su ma ko Toppee, dinaa ko saaga wala dinaa yéegi fenn.
Soo ko toppee.
Parce que tellement nit soo jàppee ne li ngay liggéey yow kese yaa xam mën wala yow kese yow la ko Yàlla wërsëgal, yaa ngi nax sa bopp. Man samay client ñëpp, man damay waxaale ba des fois man la waxal lan nga mën. Ma mun si xool na laa la si jàppale. Parce que du xaalis. Am na du xaalis, am na soo jëlee xaalis rek def ko tey fii.
Maanaam boo ko jiitalee rek.
Boo ko jiitalee rek, yow yàgg yàgg da ngay wàcc.
Kon rek quoi, avant tout.
Man dama naan chaque jour man damay dem. Nànk-nànk laay demee, parce que nànk-nànk moom si nit ñi laa koy xoolee. Man samay client ba tey, am na ñoo xam ne depuis ba ma commencé liggéey 2018 ba léegi, maa ngi ak ñoom.
Yaa ngi ak ñoom.
Te saa yu ñëwee des fois man laa leen wax li may liggéey, li ma doon liggéey yow laay liggéey yow ba tey. Man awma problème boobu. Su ma la xamee première fois yi may accueillir rek, dama lay wax prix. Nga ne ma noo wàññi dafa cher, ma ne la aca kaay kaay ñu waxtaan si yow loolu. Ñu waxtaan waxtaan, ma ne la amul problème, man client su ma la jàppee jàpp naa la.
C'est vrai. Dafa da c'est am na importance accueil bi.
Chaque jour.
Voilà.
Mënuma toog te ma am commande.
Macha Allah.
Waaw, parce que loolu sant Yàlla la nag. Ak ni ngay téye say client, liggéey ak ñoom noonu si jëflanteel bu baax. Même sax soo amul, su amul kii, genre su amul commande sax nga waxtaan ak moom des fois WhatsApp bi, tooñante ak ñoom.
Tooñante ko, garder la relation humaine.
Relation ba si cag-cag, man damay cag-cag.
Da ngay cag-cag.
Damay cag-cag.
Ay Def Noble nag, tu peux pas être l'homme aux multiples métiers, mënut a nekk.
Lépp.
Def ngay cag-cag sax da koy def.
Parce que lu ñu naan y a pas de sous-métier.
Maanaam boo amee temps libre rek nga porox ndoll, nga porox ndoll.
Waaw, mais Mais c'est important, c'est important ci team bi.
def bëgg nga xaalis.
Ñi team Noble, ñi xëy dox ñëw fu si entreprise bi. Ñi xëy jël vélo pédale ñëw. Après ñu gis Dev jël T-Max Di ko xëy dem livrer ñëw Tmax wala.
En tant que PDG.
En tant que PDG, d'accord.
Ba day motiver ñeneen ñi.
Est-ce que loolu sa collègue yi ñi ngay liggéeyal, est-ce que du leen frustré en fait, ñu gis ni yow yaa ngi dawal Tmax te ñoom bu ñu xëyee dañu dox ñëw entreprise, ñii dawal, ñii pédale vélo ñi pour ñëw yow te yow boo
Mais yow ku la ne Dev day dawal Tmax?
Ah, moom la garé ci biti de.
Ah.
Tmax la garé ci biti Moo la garé ci biti de.
Kon baax na.
Mais est-ce que loolu du leen frustré en fait? Est-ce que du leen frustré moom ñoom?
Non.
Gis nga ñun Team Noble, c'est-à-dire ñun dañoo am benn terrain d'entente bu bëri. Mu nga des fois dañuy am benn jour defar benn t-shirt. Ke benn nit sax mën na def ay t-shirt yu bëri may ñu ko. Ñëpp sol ko. Ñun amuñu xool kii lu ma am wala kii lu ma am. Man miy jiite. Man des fois dañ may toog sax di ma man la ñuy gën a rey. Man miy jiite suñu toogoon di waxtaan man la ñuy gën a rey. Parce que man dama wàcce sama bopp. Mel ni ñoom. Xooluma man maa jiit, xooluma loolu déedéet. Ñi si gën a ndaw mën nañ ko jël jiit ko. Parce que man amuñu problème boobu suñu biir quoi. Ñun dañuy jàppale kon mécanicien bi tey ñun am na ñun lépp la ñu am. Team Noble am na lépp.
Am ngeen lépp, donc métier yëpp ngeen di def.
Lépp boo yëpp.
Léegi man sama question mooy yéen en tant que jeune, parce que ba léegi déggaguma fenn nga ne bénéficier nga ci maanaam non ci li nga xamante ne moom la état bi teg en place pour formation jeunes yi wala pour financement jeunes yi. Est-ce que yow tu es au courant? Est-ce que yëg nga ni bon, telle structure dafay jàppale jeunes yi wala est-ce que tu es au courant de ça?
Man dama naan su ma neexoon damay am lépp.
Lu tax?
Parce que man mairie Grand Yoff samay papa ñoo fa ne.
Say papa.
Waaw, maa ngi nuyu Ak samay tonton.
ak say tonton. Ak say tata.
Waaw.
Ak say jarbaat.
Ñoom ñëpp.
Ak say sœur.
Parce que jamono ji dañ toll dañ naan soo bëggee am dara da ngay am banaan. Man j'ai pas besoin ça.
Mënoon nga ko am. Mais bëggoo ko.
Mënoon naa Bëgguma ko.
D'accord, lu tax?
Parce que damay jàpp ne ku ñu jàppale nga yëg. Suba sooy daanu da ngay daanu bu ñaaw ngay daanu.
Parce que mbaa dañ lay mbas.
Dañ lay mbas parce que kenn ku si ne, soo yaakaaree si diw, kooku am na ku mu yaakaar. Kooku noonu am na keneen ku mu yaakaar. Mais yaakaaral sa bopp avant tout. Ku lay jàppale fekk la fa. Parce que man mairie Grand Yoff sama neexoon damay ne taxaw ne sama papa El Hadj lii laa bëgg, wala man a Yoro Diop lii laa bëgg, wala Tata lii laa bëgg. Boobaa dañ ciy dox parce que seen doom la. Man su ma nee mairie bi laa bëgg liggéey, dañu may ñëw kaay liggéey. Mais soxla ma loolu, xam nga laa soxla. Man tey ñoom fu ñu ne di liggéey, man ma nekk feneen di liggéey. Boobaa ñoom fu ñu jaaxlee ñëw si man, man fu ma jaaxlee ñoom ñu dem si ñoom.
Mais li ngay def nii, maanaam li ngay def nii, c'est sa entreprise bi, est-ce que ñoom ils sont au courant que yow yaa ngi am sa entreprise boobu boo ñu ñëw indi seen participation ne booy yow gis nañu sa taxawaay ci dëkk bi, yaa ngi def lu nice, mais bii moom ñi ñoo la ko voilà. Est-ce que am nañu loolu ñoom? Est-ce que am nga ak ñoom si?
Waaw, man sama papa El Hadj, maa ngi koy nuyu bu baax. Ak Yoro Diop. Parce que ñooñu tey dañ may gëstu bu baax. Des fois comme dinañ ñëw na ma wax dëgg yàlla gis nañ la nag li ngay liggéey. Parce que ba si mujj sama El Hadj, sama papa El Hadj Diop waxtaan nañu ba tey am na lu mu bëgg teg sama loxo pour tey jàppale ma ko.
Au nom de la mairie ou bien personnel?
Non, personnellement man mairie Grand Yoff, j'ai pas besoin ñu man may liggéey dara ñu ne ma mairie bi moo la jox lii.
Mais jeune nga ci biir collectivité War nañ la mën a jàppale.
mais jeune nga, bokk nga ci.
Am na.
Voilà.
État bi aussi mën na la jàppale.
Voilà.
Parce que tu es un jeune sénégalais nga ci dëkk bi nga bokk.
C'est ça.
Donc bu dee ñoom dañu jóg pour ñëw jàppale la. Loo xamante ne si sa liggéey la, ah, pourquoi nga koy bañ?
Non, bañu ma ko.
Mais gënalu la.
Du ma dem di ñaani.
Buñ ñëwee ñu fekk la.
Suñu man damay li man li ma wax rek, sama yoon dama fay tegu. Ku mu fay fekk di ma jàppale, maa ngi lay xaar, tëjuma benn porte.
Mais yow doo dem vers ñoom.
Man du ma dem fenn di taxaw naan ko may ma pour ma liggéey, parce que man li ma mën mën naa ko sama bopp. Man ba ma santee yàlla, sama yaay ji ma ñaanal. Ma tegu si yoon bu baax, tegu si yoon bu baax boo xam ne samay papa mi may teg si yoon. Samay waajur di sant yàlla bu baax. Ak Serigne Babacar Sy. Soxla ma keneen. Ku ñëw danga may doolil. Man dama gëm sama bopp, man dama koy wax chaque jour, dama gëm sama bopp. Suba incha allah milliardaire lay doon, xaaruma si kenn.
Amin. Léegi bés bu milliards yi ñëwee, léegi bés bu milliards yi ñëwee.
Waaw.
Amul benn problème bul fàtte Équipe K.
Dañ koy partagé. Non, dañ koy partagé.
Waaw, nga xam ne équipe
Amuma problème boobu, dañ koy partagé. Man partagé moom moo ma gën a lépp.
Moo la gën a lépp daal.
Non, parce que man sama li naan sama liggéey bi, man dama wax chaque jour, sama liggéey bi may liggéey, c'est pas pour moi. Soit samay waajur la ñu nekk, Samay am di jàmm, surtout tamit samay njaboot suba.
Sa njabootu suba.
Man li ma dund
Ah, parce que yaa ngi xalaat fonder une famille.
Non, li ma dund tey, suba samay njaboot duñ ko dund, xalaatuma Ñaanu ma ko Yàlla.
Ah, ñaanoo ko Yàlla.
Te incha Allah Ay noble la ñuy doon.
ba nga leen teg dans de très bonnes conditions.
Sama kër noble la ñuy doon, incha Allah, samay doom.
Ay noble la ñuy doon.
Yàlla bu ñu sant noble sax.
Ah, Yàlla.
Non, foo ñu am ko loolu.
D'accord, kon nag télé noble bi moom mu ngi dem ci page publicitaire noble am, dellu si waat ci plateau bi.
Ay noble lañu.
Tey noble la, tout le monde est noble.
Ila Qatar, sunu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul sunu Label TV. Te des na sunu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét, ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Jilsaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, seen waxtaanu diine bu 6 waxtu jotee ci suba ci sunu Label TV.
Mbokk yi, seen émission ngoog di Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ko bàyyiloo xel yéen ñëpp, rawatina soppe yi, waaye rawatina yéen ñi janoog ñun ci sunu Label TV nga xam moo nekk ci xolu tabarfakalla sénégalais yi. Ñaan sunu boroom nekk ci xolu réew mi, ñaan sunu boroom Yàlla saxal ko ci réew mi. Ñaan nag Yàlla yéen ñëpp ngeen bàyyi nu xel ci seen émission bii di Jilsatu Nabi, ñu koy ànd ak yéen fii ci sunu Label TV nga xam ni mooy xolu Sénégal.
Tey mooy xolu Sénégal bi moom, tey noble yi la.
Noble yi la.
Ñoo xew tey moom sunu cas noble, sunu Label TV noble, émission noble, Emploi noble.
Noble.
Loolu la. Man dama ragal nag bés boo santalee say doom noble moom, boobu moom su boobaa rek ñu kaa la, amul benn problème. Parce que n'est-ce pas, dañ koy kaa, bu boobaa ñu kaa ko rek. D'accord, donc ñu fàttali leen ne yéen a ngi seen émission sunu kaa yi. Tey ñuy waxtaanee semaine bi di xëyu ndaw yi. Tey ñu gis noble, noonu laa lay oowee léegi, le noble ñëw fii nii nag pour waxal ñu lan mooy parcours am. Mais moom daal xam naa ne il a touché à tous les métiers à peu près, et c'est un homme à tout faire, n'est-ce pas? D'accord, di jëlu loo ko bëgg.
Non, noble la moom, parce que ku ñëw fii laal iPhone 13 Pro Max. Xam
Ah, yow tamit nag, yow tudd nga tee Max am, tudd iPhone am waa
Non, mais mu ngi, non, entreprise mu ngi fay, entreprise mu ngi fay, merci beaucoup.
Dalay catu.
Yéen dafa maa yéene. iPhone 4 laa yor, 4.
4.
iPhone 11 Pro.
4 laa yor, mu yéene.
Alors, Message à la jeunesse Grand Yoff, ban message nga leen di lancer?
Ok.
Parce que bari na fa ay jeunes yoo xamante ni voilà.
Ay jeunes.
Xëy ñu liggéey ñu, voilà, mu ngi dëkkër bu ñu xëyee, voilà, du sotti, après ñëwaat découragé. Yow lan ban message nga leen yéene?
Ok, man moom fi may waxee rek mooy di nuyu ñëpp, Grand Yoff yëpp nag, di leen nuyu bu baax, di sant bu baax.
Est-ce que doo wax ko mbër yi cat ba cat?
Non, ñëpp Grand Yoff zone 7B laay wax, Grand Yoff zone 7B, maa ngi nuyu ñëpp. Parce que dama naan man alhamdulilah ba mu juddoo Grand Yoff. Sant Yàlla bu baax.
Grand Yoff quartier bu daas boobu noonu.
Fierté Grand Yoff.
Non, mais léegi Fatou, léegi changé na de. Grand Yoff lu mu meloon léegi.
Moom laa lay wax.
Léegi melatul noonu. Xam nga lu tax?
Dafa changé.
Xam nga lu tax léegi? Parce que jeunes yi léegi dañoo conscient léegi. Jeunes yi léegi dañoo conscient.
Jeunes yi ñoo changé visage Grand Yoff bi.
Ma ñëw de Parce que man damay faral di fréquenter Grand Yoff démb ak tey.
Est-ce que
Mais gis naa changement yu bëri. Xam nga lu tax? Parce que jeunes yu bëri tey Grand Yoff, jeunes yu bëri, mooy jigéen mooy góor, ñëpp ñëpp dañoo changé seen mentalité. Dañoo doon léegi ay ñefekat la, ay liggéeykat lañ. Parce que tey góor da ngay entraîné, mbëri lamb yaa ngi fi yu bëri yu bëri dañoo fréquenté ci lamb, da ngay entraîné, commencé ay mbabat ci arène bi. Football yaa ngi fi, jeunes yu bëri dañuy commencé jàng football, jàng football ba nga intervenir ci football. Léegi yu bëri Grand Yoff léegi danger amatu fa léegi.
Danger amatu.
Non, yo mun naa ne léegi wàññi na ah.
Di jël Wóor na.
Non, sérieux, je Grand Yoff léegi dafa changé carrément.
Man Grand Yoff bu ma guddee du ma fa jaar.
Grand Yoff léegi amatul danger.
Nee naa la sant Yàlla. Parce que nga am réew soo fa nekkee, nga dégg yenn yi, da lay motiver. Man damay toog dugal wala mu dugal sama TikTok, ñu envoyé message. Ñu waxtaan nii, mënuma foo dëkk, mën na ko Grand Yoff, mënuma Grand Yoff, mën na ko fierté.
Waaw, dinañ la ne Grand Yoff.
Amul tax,
parce que man moom bu ma guddee moom du ma jaar Grand Yoff.
Waaye moo tax ma la may dalal seen xel. Jamono ji Grand Yoff, ñun jeunes yi, dañoo jóg liggéey pour changer Grand Yoff. Kenn ku si ne, ku si mel ni Dip, gis nga ko. Grand Yoff la juddoo. Khalifa Sall, ñun ñëpp. Ñun dañuy yëkkati suñu drapeau, dañuy liggéey.
Dañuy xëy liggéey mu guddi. Grand Yoff da ngay ñëw 4 heures du matin, da ngay fekk car rapide di daw. Parce que dañuy liggéey ba tey, dañuy fournir. 5 heures du matin, maire yi dañuy xëy dem liggéey. Xale yi dañuy jug dem liggéey. Ñu dañuy liggéey ba tey. Tey li may lancer appel ak message encouragement yu jeune Grand Yoff mooy nañu gëm suñu bopp. Ñun Grand Yoff, ñun ñoo ko moom suñu bopp, ñun ñoo ko mën a changer suñu bopp. Tey lu mu metti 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 metti, ñun Grand Yoff moom la ñuy, foofu la ñuy fanaan, foofu la ñuy yeew, foofu la ñuy defee lépp.
Guddi guddi, ah, Grand
Guddi guddi Grand Yoff. Ñun suñu maam Grand Yoff la ñu juddoo. Suñuy papa Grand Yoff la ñu juddoo. Ñun Grand Yoff la ñuy màggee, moom la ñuy juddoo, moom la ñuy ndamoo. Suñuy maam ak suñuy papa doxuñu si lu bon. Kon ñun duñu dox si lu bon. Ñun Grand Yoff la ñu dëkk. Grand Yoff lu mu am ay wenke ñee nga dañuy nangu. Foofu lañ ko fekk, mais dañ koy dindi ba mu set wicc. Ñun fierté Grand Force la ñun.
Seen objectif la.
Ñëwal ci message bi.
Waaw.
Voilà.
Message bi mooy ñun nañu liggéey, gëm suñu bopp, nga xam ne suba Grand Yoff suñuy loxo la ñuy tegu. Te lu mu métti métti, ñun suñu biir, ñun jeunes yi kese, Grand Yoff kese suñu jugoon pour liggéey Grand Yoff, incha Allah rabi dañuy dem. Bu ñu découragé. Day métti rek, mais day ñëw. Kon lu ma naan chaque jour, milliardaire Grand Yoff ay am.
Ay milliardaire, ay milliardaire
ay milliardaire Grand Yoff ñooy am.
Ngay am foofu ay milliardaire. Waaw, d'accord. Su boobaa rek bu leen ñu fàtte. Donc nee na moom Grand Yoff ay milliardaires ñoo fa nar a yeewoo. Y a pas de souci, ñu ngi leen koy ñaanal, parce que bu ngeen dee ay milliardaires tamit, c'est la population sénégalaise qui gagne, parce que yaakaar naa bés bu ngeen nekkee ay milliardaires, di ngeen tabax ay usines yoo xamante ne ce sera pour que jeunesse bi ñëw am emploi. Donc ñu ngi leen koy ñaanal.
Grand Yoff kay day dox si kaw la jëm Grand Yoff. Waaw, soo xoolee agression yi yëpp wàññeeku na, mi ngi wàññeeku, mi ngi Policiers yi ñu ngi dox seen, soo xoolee ñu ngi circuler foofu.
wàññeeku.
Carrément mi ngi wàññeeku. Te incha Allah rabi day dañ.
D'accord.
Loo gis rek, xam rek nànk-nànk lañ koy dindee, te loolu dina dañ incha Allah si yoon bi.
D'accord. Donc ñu doon waxtaanee li nga xamante ne moom mooy emploi des jeunes, le parcours de Dev. Gis nañ ne Dev nag moom jaar na fu ne. Def na carreleur, def na tailleur, def na peintre moto, day def cak-cak.
Jaay naa puce Kirène.
Jaay na puce Kirène, donc vendeur de puce nga woon aussi.
Dox si mbedd yi.
Vendeur de puce, voilà. Donc yooyu yëpp def nga ko. Loolu yëpp sa jom pour bañ tàllal loxo. Donc je pense que c'est une référence pour ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi. Temps bi ñu jagleeloon rek mi ngi jeex di jëlu. Léegi dañuy bàyyi Dev mu, voilà, nga tàggoo.
Waaw, man balaa may tàggoo daa am lu may may waa télé bi.
Ah.
Dama leen indi cadeau ba pare.
Cadeau.
Waaw.
Ah, télé bi nag moom, je pense que bëri nañ fay invité nag, waaye gisuñu cadeau. Cadeau la milliards yi la.
Ay milliards laa leen indi.
Ay milliards.
Zoom, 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 Modou, Modou, jëlal ma lii, Modou, jëlal ma lii, jëlal ma cadeau bi, Modou, jëlal ma cadeau bi.
Ah, équipe K. Tey nag moom am nañ K.
Bill, tu prends ce cadeau là, hein. Il faut zoomer ce cadeau là, hein.
Ah.
Oh.
Ah.
Ama naa ne milliardaires yi ñun dañuy liggéey.
Yéen milliardaires yi da ngeen di liggéey.
Waaw, ñun caaxaanuñu.
Macha Allah.
Ah, macha Allah.
Caaxaanuñu.
Donc daal.
Macha Allah.
Ah, ay cadeau la ñu indil nag.
Oh.
Ah, te du dul benn sax di.
Oh.
Ñu paree suuf ma tafal leen ko si suuf.
Nee na mu tafal ñu ko ci suuf, te dañuy may ba pare tafal ñu.
Wone ko Modou, zoomel ma lii, zoomel ma lii. Lii suñu kaa rek la.
Macha Allah, lii suñu kaa rek ko am nag.
Suñu kaa rek, suñu kaa rek la am.
Suñu kaa rek la am. Suñu Label TV la ñu may.
Magnifique, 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 magnifique.
Ah, di jëlu téye. Na ko di jëlu téye boobu. May man kaa bi maay téye bu mag bi.
Lii man maa ko may.
Macha Allah.
Macha Allah.
Man maa leen ko may.
Je pense ni dina leer, dama bëgg mu gën a leer ci téléspectateurs yi.
Waaw.
Man maa leen ko
leer na nañ.
Waaw, leer na nañ.
Si xol bu sedd guy nag.
Waaw.
Di leen ñaanal télé bi si kaw si kanam.
Ah, merci beaucoup.
Fi kaw a kaw a kaw a kaw, parce que ay jeunes tamit ñoo fi nekk di liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, te tamit jeune buy liggéey, yéene nga sa morom jeune avance si kanam. Yéen soo leen avancé, sama avancement la. Avancement Sénégal la, avancement tey àdduna la.
Fatou, teg ko nii.
Waaw, kon nag di leen ñaanal lépp seen li ngeen bëgg tamit, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Babacar Sy.
Amin, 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 ne ko amin. Donc en tout cas recevoir nañ fi ay nit, c'est émouvant, c'est émouvant, ne ko c'est émouvant. Je pense que li équipe K yi ñoo ko fi am. Donc invité benn jeune, wane na en tout cas moom li mu mën ak aussi esprit de solidarité bi. Wane na aussi tamit ne partage ak delloo njukkal gi ñu delloo njukkal ci kii bi. Je pense que aussi nag dama lay permettre rek nga joxe sa numéro téléphone pour ku bëgg a commander nagam indil nga ñu ay tableau. Léegi tey ku bëgg lii, fu mu lay woo def?
Waaw, ku bëgg si tableau yi, Wala ku bëgg si beneen liggéey ba nga dégg fii. Damay décorer mariage, dama koy décorer tamit.
Yow yëpp lay def. Man nag def nag moom, def nag il faut nga am benn spécialité. Non, mënoo laal lépp nag def, c'est pas possible non, def nag, def wutal benn spécialité nag, ñoo xam ne def lii lay def.
nag. Mun na nekk, Non, non, je suis entièrement d'accord avec lui pour ça.
Ama fa laa la kii. Ñun suñu papa, ba ñuy judd ba léegi si benn liggéey la nekk di liggéey. Suñuy papa yi ñi may wax yëpp xam Ba ñu juddoo ba léegi si benn liggéey lañu nekk.
Waaw.
Te si lañ nar a
dee.
Dee.
Waaw, yow bëggoo loolu.
Du ma ko nangu. Mooy ñun dañuy doon milliardaire, si milliardaire bi du am benn, mais milliardaire yi fi nekk yëpp amuñu benn métier.
Ah bah, c'est vrai.
Mais il faut ñu dugg si rukk yi di génnee xaalis.
Te
Businessman la, dañuy dugg si rukk yi di génne. Mooy Europe soo xoolee am na ñoom ne ñu ngi liggéey. Dañuy yeewu am trois liggéey. Te trois liggéey yooyu, trois salaires yooyu mooy da lay dimbali.
Par heure.
Pourquoi pas ñun jeunesse yi, ñun mu ñu bëgg concentré si benn liggéey. Yeewu 7 heures.
Boo tekkee liggéey ba
nekk ci benn liggéey ba 21 heures. Ñu fay la salaire u 100 000 wala salaire u 150 000 nga ñibbi. Pourquoi pas? Mais tey man li may liggéey yëpp si tey sama métier. Mois bi tey su ma nee dem liggéey si benn mois ñu may fay 150 000. Du ma ko def, xalaatuma liggéey salaire. Damay liggéey fii pare dem liggéey fee, pare dem liggéey fii, ma dajale loolu yëpp.
Maanaam yow daal da nga bëgg jeunes yi doon ay polyvalent. ay Polyvalent, maanaam nga bañ a mën benn affaire mais nga mën yu bëri ci domaine bi nga nekk.
Mooy yoon. Nañu liggéey.
Nga polyvalent.
Waaw, nañu liggéey si ay domaine. Te ñu bàyyi tamit mënoo benn affaire, bugg ko forcer. Nit ki si lépp looy nekk.
Jàng
xool ko, jàng ko nga mun ko. Bañu ma ñu am liggéey bu bëri. Mais nañ ko mën. Nañu mën liggéey, même soo amee ñaari liggéey ba ñetti liggéey mën ko rek, soo ko mënee rek. Sant Yàlla. Mais nañu bàyyi benn liggéey, benn liggéey baaxul. Tey suñu paa yi, suñuy maam yi yëpp, loolu moo leen sonal. Moo tax ngay gis amuñu compte, amuñu xaalis, amuñu dara bu ñu denc. Mais tey gis nga saraxule yi, gis nga ñu ngi liggéey de. Ñoom ñu ngi am ay kër a kër a kër a kër, doyaluñu.
Mbaa ñu ngi tabax rek.
Waaw, nañuy dem, nañuy dem.
Voilà, en tout cas ñu ngi jaajëfal aussi bu baax ñi nga xam te ne ñoo ñu doon suivre, ku ci mel ni lees ña nee na jàmm ci yow Dev Noble. Diop El Hadj tamit même chose. Waaw, Mathieu Mendy tamit, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sa copain la, da nga koo xam yow tamit, yow toi tu es partout. Voilà, ne ko tu es partout. En tout cas tey daal macha Allah suñu émission bi, je pense que Dev jot na fi wax lu am importance par rapport ak jeunesse bi, wane na fi aussi ay valeurs yoo xam te ne peut-être ñu ngi koy ñàkk, jeunesse baa ngi koy ñàkk, moom dekkil na ko. En tout cas équipe sunu Label TV bi yëpp ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne ñëw nga ñu ko indi, parce que c'est la première fois ñu invité nit mu ñëw indi ñu donc cadeau ci loo xamante ne nag da koo def ci maanaam profession. Voilà, def ko ci profession am, indi ko liggéey ko sa loxo, ñëw may ko waa sunu Label TV. Voilà, équipe sunu kaay yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ma wax, dama lay permettre nga joxe sa numéro téléphone puisque indil nga ñu ay tableau vite fait avant que voilà may jox di jëlu pour mu tàggoo.
Léegi lépp rek ku si bëgg, na ma woo sama numéro téléphone mooy 77 060 40 42.
Waaw, loolu yomb na.
Waaw, yomb na trop.
Wala mu ñëw sunu Label TV rek.
Wala ku fi ñëw sax. Waaw, ñoom ñu jox la numéro bi. Si compte tamit, muy compte TikTok, muy compte Snap beeg.
Waaw, Twitter.
Instagram, Twitter yëpp Dev Noble la. Yëpp ku si dugg Dev Noble, soo ma envoyé message, dinañu mën a waxtaan. Di sant nag sama waa WhatsApp. Sama WhatsApp man sama partage dara man damay mujjee rus.
Ndax dañ koy gis.
Ndax Vues yi day bëri.
vues yi day bëri. Kon tey dinañ am ay milliers de vues.
Encouragement yi dañ, c'est-à-dire damay dem ba damay rus.
D'accord, bon, xam naa nag ñu ngi nii di doog a appel waa na dugg si, amul benn problème, mën nañ koo jël balaa ñuy tëj. Allo.
Allo.
Oui.
Oui.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Ñoo ngi fii.
Ah, Dev moom xam naa xam na voix bi, xam na voix bi, xam naa ne dana mën a.
Ndax ñun duñ la xàmmee léegi nag, ñun tamit nag ñuy wax kan la kay. Oh, affaire bi coupé na. Ne ko serveur bi tamit bàyyi duñu def fii quoi. Waaw, gars yi di woote espérer après mu coupé. Non, xam naa taw bi la du aussi, mais xam nga amul benn problème. De toute façon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom mi dugg bu xam naa sa copain la, parce que Dev moom nee na Dev moom xàmmee na baat bi. Voilà, di jëlu dama lay bàyyi nga tàggoo.
Alors man moom di remercier Dev rek ci cadeau bi bu ñu jégle suñu cas émission cas yi, di ko jaajëfal bu baax baax, di ko ñaan projet bi yal na projet bi gën a gën a gën a gën a
jëm kanam, mu doon ay milliardaires.
Doon ay
Voilà, léegi nag sama réalisateur moom bu tegee musique bi mooy gaaw leen tëj seen émission parce que seen temps jeex na. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne rek jot nañ ñu seetaan en direct ci sunu Label TV ci page Facebook, ak ñi bëggoon a dugg aussi te peut-être xëy na ligne bi moo neexul ndax taw bi. Di leen di jox dig daje suba incha Allah, même heure, 10h ba 11h en direct. Di la waxaat encore une fois merci beaucoup Dev pour ta disponibilité ak li nga xamante ne aussi ñëw nga ko may waa sunu Label TV. Ma leen di jox dig daje ba suba incha Allah.
Incha Allah rek.